Suñuy vidéo saa su nekk, da leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé vidéo.
Waaw, dama ko def audio yu gàtt ngir mu bañ la ennuyer, maanaam mu bañ a soof si yow. May wax ni Omar Sall mi jamono yële ñu weesu, incha Allah dinaa toppatoo audio bi envoyé la ko. Suma jabaru rakk, suma rakku jabar, suma jabar rakkam, xale la buy jàng, jël na téléphone woo ko, fekk waa ahlu sunna am ci ñoom ñu def benn audio boole ka kàdduy Omar Sall di ŋàññ laayeen. Bi ko suma rakku jabar woowee, moom ci boppam dafa ni ko: ah, ku jël sama audio di ci def vidéo de manuma ci dara. Xale bi ni ko: waaw, ñii di wax Mahdi ci Yoof nag? Mu ni ko: man musuma wax ci ñooñu. Oustaz Omar Sall bi moo ko wax, mu ni ko musuma wax ci ñooñu. Kon foofu mu ngi indi kasb déjà, mu ngi daw res. Kon moom duma tardel. Ah, li ma lay wax nag yow mooy man gëm naa ni da nga réere Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Oustaz, man ak yéen du ñu werante ci xaatamu nabiyiina, duñ ci werante. Xaatamu nabiyiina moom duñ ci werante. La nabiya ba'di duñ ci werante. Xam nga fu werante bi nekk mooy est-ce que dégg ngeen ko yéen mahnawiyan, waxuma lafziyan waaye mahnawiyan, est-ce que dégg ngeen ko? Ma teg si di la laaj, segam dégg nga la nabiya ba'di, kon Isa mi ñëwaat ginnaaw yonente bi, ndax loolu du tanaaxut? Parce que la nabiya ba'di moom leer na, leer na nañ. Waaw, Isa bi war a ñëwaat ginnaaw yonente bi te yonente bi ci boppam annoncé ka nag benn. Oustaz, may laajaat.
Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wassalaamu ala man la nabiya baad, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, ñaan borom bi mu defal leen tawfiq te defal ñu ko. Mbokk mi ma indaale audioom daf ca indi ay subhaat, ay lënt yoo xam si ni daf caa bëgg a dëgëralee ay neenam, ngir ni dafa am sëriñam boo xam ne dafa woote woo akub yenent, nee na mu bëgg ko caa saxal, tax mu indi ay laaj yoo xam si nii ay laaju lëntal la. Bi njëkk nee na dafay laaj: waaw, ñun ndax dégg nañu wax ji borom bi subhaanahu wa taala di wax maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin? Mu ne loolu ndax ñun dégg nañ ko. Mu ne itam wax ji yonente bi saa sallam di wax ni laa nabiya baadi, mu ne ñun ndax dégg nañu loolu maanawiyan, ndax dégg nañ ko maanawiyan? Ala kulli xaal, wax jooju day boroom xam-xam yi moom firi nañ ko, même bu fekkee ñun suñu néew xam-xam tax na dégguñu loolu itam, boroom xam-xam yi nga xam si ni ay boroom ay kàngam lañu ci lislaam, ñoom firi nañ ko ci firi moo xam si ni firi mu mucc ayib la, firi mu mucc ayib la. Te mooy maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Foofu dañuy wax ni aaya boobu dafa ñëw di leeral, dafa ñëw di leeral ni saxaaba yi ak ñi nga xam si ni ñoom ñoo fa desoon ci ay góor, di wane ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juru ci kenn, sallallahu alayhi wa sallam juru ci kenn. Moo tax al imam at-Tabari bi mu koy firi moom dafa ni aay bi day dafa wax ni Maa kaana ayuha nnaas Muhammadun aba ahadin min rijalikum alladina lam yalidhu Muhammad. Mu ne aaya bi dafay wax ni ee yéen nit ñi, ee yéen nit ñi, Muhammad mi day du bàyyu kenn ci yéen góor ñi nga xam ni juru leen, ci yéen góor ñi nga xam ni juru leen. Mu ne nag ci sababu loolu ci la borom bi subhanahu wa taala xaraamalee sax ñu daal di takk soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee si ni moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal dina fi jóge. Wa xaatama nabiyin, loolu moom mu firi mu ne allazi xatama nubuwa fa tabaa alayha. Mu ne mooy ki nga xam si ni moo tëj li nga xam si ni moom mooy nubuwa gi, waaye mooy ki ko kaste. Fala tuftaxu li ahadin baadahu ila qiyaami saa. Mu ne kenn dootu ko tijjeeti ba keroog bi su penc. Kenn du tijjeeti li nga xam si ni moom mooy buntu boobu, kenn dootu ko tijjeeti. Kon aay bi dafa ñëw di annoncé ñi nga xam si ni ñoom ñooy jullit ñi ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du amaat doom joo xame si ni doom ju màgg la ba yegg ci rajul, ba yegg ci rajul. Moo tax Zayd ibn Xaarisa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo adopté woon. Arab bi dafa bokkoon ci seen aada, dañ daan adopté. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa adopté woon ku ñuy wax Zayd ibn Xaarisa, Zayd ibn Xaarisa. Léegi borom bi subhanahu wa taala bi mu bëggee loolu jeex, te mooy adopté googu mu adopté ki nga xam ne moom mooy Zayd ibn Xaarisa, ñu ko daan wax sax Zayd ibn Muhammad, noonu lañ ko daan wax. Borom bi subhanahu wa taala li mu def mooy gannaaw boo xam ne Zayd ibn Xaarisa fase na soxnaam Zeynab bintu Jaxs, gannaaw boo xam ne Zayd ibn Xaarisa daal dina koy fase, borom bi subhanahu wa taala dafa digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy takk, mu daal di takk ki nga xam ne moom mooy soxna Zayd ibn Xaarisa. Te ku ne xam ne ni sa doom moom doo takk soxnaam, sa doom du bàyyi soxna nga di ko takk. Kon loolu wane ni kon kii du doomam. Kon adopté googu ñu daan def mu daal di jeex. Ñu koy wax Zayd ibn Xaarisa, ñu bañ di ko wax Zayd ibn Muhammad. Léegi kon aaya bi loolu la ñëw di firndeel, di wane ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kat amaatul doom joo xam si ni doom ju góor la. Léegi loolu dafay wuuteeg ñii nga xam si nii waa ji kuréel gi mu bokk, li nga xam si ni moom lañ gëm, parce que ñoom dañoo gëm ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëwaat fii ci Sénégal, daal di soppee ku melokaan, daat fi amaat doom. Doom jooju dem sax ba nekk ay rijaal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat, borom bi subhanahu wa taala nee na ko woon doo am loolu. Kon loolu wuuteeg alquran, li alquran waxoon. Alquran dañ ñëwoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo am ay doom yoo xam si ni ay doom yuy màgg lañ ba doon ay rajul. Bu dee nag ay doom yoo xam ne si ni jotuñoo majeur, ay doom yu ndaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu am na ci. Am na doom ju ñu naan Qasim, am na Tahir, niki noonu tamit am na doom ju ñu naan Ibrahim. Ibrahim moom moo mujjee ci doomam yi. Moom daanaka bi muy nàmp ci la mujj faatu, moom Ibrahim. Kon yonent saa sallam ñooñu la am ci ay doom yoo xam ne si ni ay doom yu góor lañ, waaye amul ay doom yoo xam ne si ni ay doom yu góor lañ yoo xam ne dem nañ ba màgg. Loolu tax borom bi subhaanahu wa taala waxam ji mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul ay doom yoo xam ne si ni ay rajul lañ, maanaam ay rijaal lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul loolu. Léegi walakin rasulallah wa xaatama nabiyin. Ci baat boobu di xaatama nabiyin dafa am ñaari njàngin. Dafa am ñoo xam ne dañuy jàng xaatama nabiyin Bu boobaa day nekk bi fatxi taa, nga xam ne taa gi bu boobaa dañ koy fatx. Waaye am ñoo xam ne ni dañuy jàng li nga xam ne moom mooy bi kasri taa, nga xam ne taa gi dañ koy kasra, bu boobaa mu nekk wa xaatimu nabiyin. Ñaar yooyu boroom xam-xam yi nan lañ ko firee? Imaamul Bagawi dafa indi ñaari maanaa yëpp, daat koy firi firi moo xam ne firi mu leer. Dafa wax ni bu dee dañoo fatx li nga xam ne moom mooy taa gi, bu dee dañoo fatx li nga xam moom mooy taa bi, mu ne bu boobaa mooy firi aaxiruhum. Mu ne bu boobaa loolu day firi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen mujj, moo leen mujj. Bu ñu fatxaa taa gi, te boobu moo gën a siiw, boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki leen mujj, mooy aaxiruhum. Waaye ñeneen ñi nga xam seen dañuy jàng bi kasri taa yi, bu boobaa li muy firi moom mooy xatama bihi nubuwa fa huwa xaatimuhum. Bu boobaa mooy moom moo leen tëj, moom moo tëj li nga xam si ni moom mooy nubuwa gi. Bu ñu fatxee taa gi, mooy bu ñu ko maasee ci kaw, wa xaatama nabiyin, moom mooy moo leen mujj, mooy aaxiruhum. Bu dee dañ koo kasra, loolu mooy moo ko tëj, moom mooy moo ko kaste, moo ko tëj. Kon ñaari firi yooyu moo ci am ci boroom xam-xam yi. Ibnu Abbas, Ata dafa jëlee ci moom mu ne anna Allaha taala lamma xakama an la nabiya baadahu lam yu'tihi waladan zakaran yasiru rajulan. Ibnu Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bi nga xam ne si ni borom bi subhanahu wa taala dafa atte ni moom yonent du ñëw ginnaawam, nee na looloo tax borom bi subhanahu wa taala joxu ko doom ju góor joo xam ne si ni day mujj nekk rajul, doom ju góor ju màgg. Ndax bu ko joxoon doom ju góor joo xam ne si ni juy màgg la, nit ñi kat bu fi yonent bi saa sallam jógee mën nañoo wax ni kii moo ko donn wala moo donn risaala ga yu mel noonu. Moo tax borom bi subhanahu wa taala comme que dafay tëj li nga xam ne si ni moom mooy nubuwa gi, waaye dafay tëj li nga xam ne si ni moom mooy risaala gi yépp. Kon yonent bi saa sallam du am koo xam ne si ni day ñëw ci ginnaawam di woote woo ak nubuwa ngir askanoo ci moom, ngir askanoo ci askanoo goo xam ne si ni askanoo na ko ci moom. Ibnu Abbas moom noonu la ko déggee. Al imam Ibn Kasir bi muy firi aaya bi daf koo firi moom itam dafa ni walakin rasulallah wa xaatama annabiyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. Mu ne lii daal dafay nduroog waxi borom bi subhanahu wa taala bi muy wax ni allahu a'lamu xaysu yaj'alu risalata, Yàlla moo xam fi muy def risalaam, Yàlla moo xam fu muy def risalaam. Mu ne aaya bi dafay nduroog. Léegi mu ne fa haadihi al aaya, mu ne aaya bi nassun, nee na aaya bi texte la bu leer nañ fii annahu la nabiya ba'dahu, boo xamante ni dafay wane ni yonent du amaat ginnaaw moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag wa ida kaana la nabiya ba'dahu fala rasulun ba'da, mu ne bu fekkee kay yonent muy nabi du am ginnaaw, kon kay rasul jaru ñuy waxaaleeg moom. Naam, jaru ñuy waxaaleeg moom. Moo tax mu ne bi tariqil awla, foofu moo gën a yey sax, ndax nit ki balaa nekk li nga xam ne si ni moom mooy rasul dafay nekk nabi ba pare. Kon bu ñu tëjee buntu bi nga xam ne si ni moom mooy buntu li nga xam ne si ni moom mooy buntu nabi, kon buntu rasul moom jaratul nit ki di ko wax, ndax buntu risaala moo gën a jagoo li nga xam ne si ni moom mooy buntu nubuwa, moo gën a jagoo li nga xam ne si ni moom mooy buntu nubuwa. Moo tax dañuy wax ni kullu rasulin nabiyun, waaye nag walaysa kullu nabiyin rasul. Képp koo xam ne rasul la rek, jàppal ni kooku nekk na nabi ba pare. Képp koo xam ne rasul la, nekk na nabi, waaye nekkul ni nag képp koo xamee si ni dangaa nekk nabi rek da ngay nekk rasul. Mën na nekk nabi te du nekk rasul. Waaye képp koo xam ne yegg nga ci rasul rek, mooy passé nga li nga xam si ni moom mooy martaba nubuwa. Te borom subhaanahu wa taala bi muy wax moom dafa ni bu njëkk bi lay tëj, bi nga xam si ni faaw nit ki jaar ci soog a yegg ci beneen bi, boobu lay tëj. Waaw, wa xaatama annabiyin. Mbokk mi bokk na ci lënt yi mu indi, mu ne Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xam si ni moom moo tëj li nga xam si ni moom mooy nubuwa gi. Léegi Isa mi nga xam si ni nag dafay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo annoncé ñi day ñëwaat ci ginnaawam. Waa loolu moom ndax du tanaqud? Loolu du tanaqud, loolu tanaqud amul foofu, foofu lënt amu fa. Moo tax boroom xam-xam yi Yàlla na leen Yàlla fay, faram fàccee nañ ko, leeral ko ci leeral goo xam si ni bu xam-xamee la, tontu ko ci tontu boo xam ne tontu bu leer la, ni lënt amul ci li nga xam si ni moom mooy diggante boobu, amul taarut, amul loo xam si ni dafay fénqaloo foofu, dafay fénqaloo foofu. Bi ci njëkk bi wane ni mbir mi fénqaloowul moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni laa nabiya baadi, sallallahu alayhi wasallam loolu la wax, yonent amaatul sama ginnaaw, maanaam nubuwa kenn du ko joxaat kenn sama ginnaaw. Léegi Isa alayhi salaatu wasalaam moom yónni nañ ko lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox nañ ko nubuwa lu njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent sallallahu alayhi wasallam sama ginnaaw la waxoon, te Isa moom lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko joxoon nubuwa. Kon foofu taarud munu faa am. Beneen bi mooy wàccuk Isa gi nga xam ne daf koy wàcc ci axiru zaman. Loolu nekkul ne borom bi subhanahu wa taala daf koy yónni mu indi beneen shari'am, indi li nga xam ne si ni moom mooy beneen nubuwa boo xam ne si ni daf koy indi, déedéet. Waaye dafay wàcc moom Isa ci melokaan comme ni nga xam ne si noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeralee ci xadis. Yonent sallallahu alayhi wasallam li mu wax ci xadis leer na, mooy Isa bu wàccee li muy doon mooy xakaman muqsitan, day doon koo xam ne dafay atte, atte boo xam ne atte bu jub la, atte boo xam ne atte bu jub la, maanaam dafay atte ci atte bi nga xam ne si ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fi, mooy sharia muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam, ci lay atte woo. Kon du indi li nga xam ne si ni moom mooy sharia am bu bees, kon du indi li nga xam ne si ni tamit moom mooy nubuwaam gu bees, ndaxte xeet wi xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Muhammad lañ ci yónni ba àdduna du tukki, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ yónni, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ yónni. Moo tax al imaamu Nawawi rahimahullah ci sarxu saxiixu Muslim bi muy firi xadis boobu dafa ni wa xawluhu sallallahu alayhi wa sallam xakaman, wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci Isa ni day àtte, wax ji mu wax ni day àtte, mu ne ay yanzilu xaakiman bi hadihi sharia laa yanzilu nabiyan bi risala. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ji mu wax ni Isa bu ñëwee dafay nekk xakaman, day àtte, mu ne loolu lim ci jul mooy day nekk koo xam si ne àttekat la ci sharia bi. Mu ne nag waaye du wàcc indi beneen risaala wala mu indi beneen nubuwa. Mu ne déedéet, mu ne loolu du ko def. Mu ne ndaxte sharia bi moom kenn du ko nasaxal, kenn du nasaxal sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te Isa moom saraxa sharia am nasaxaloon nañ ko, nasaxaloon nañ ko. Islam bi nga xam si ni sharia bi nga xam si ni moom la Yàlla jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee moo nasaxal bépp sharia, téere moo nasaxal bépp téere. Kon moom kenn du ko nasaxalaat. Mu ne waaye bal huwa xaakimun min xukkaami hadihi al umma, waaye mu ne moom bu ñëwee day nekk àttekat rek ci àttekatu xeet wi. Loolu ci sarxu saxiixu Muslim. Alxaafiz Ibn Xajar rahimahullah moom moo sarxu li nga xam moom mooy saxiixul Buxaari, muy alxaafiz Ibn Xajar borom Fatxul Baari. Mu ne moom mu ne bi muy firi li nga xam moom mooy xakaman bi nga xam si ni yoon saasam dafa wax ni Isa bu ñëwee day nekk àttekat, moom tamit dafa ni ay xaakimun, maanaam àttekat lay nekk. Mu ne wal maanaa lu mu ci jublu mooy annahu yanzilu xaakiman, nee na dafay wàcc nekk koo xam ne àttekat la bi hadihi sharia, ci sariya bii muy shariatul muhammadiya. Mu ne fa inna hadihi sharia baaqiyatun la tunsax, nee na sharia bi dafay des, kenn du ko nasaxal, kenn du ko nasaxal. Waaye mu ne nag bal yakunu Isa xaakiman, waaye Isa day doon rek àttekat min xukkaami hadihi al umma, ci àttekatu xeet wi.
Kon Isa bu ñëwee nekkul ni dafay indi sharia bu bees, dafay indi àtte bu bees, waaye dafay àtte woo ci àtte woo gi nga xam si ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di àtte woo. Foofu am na beneen iskaal, am na ñoo xam ne dañuy wax ni waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xibaaree ni Isa bu ñëwee dafay dindi li nga xam si moom mooy impôt, ndax loolu du àtte beneen àtte, maanaam dafay dindi impôt yi nga xam si ni yéeféer yi sasoon nañ leen ko ñu di ko joxe ci dëkk boo xam ne dëkkuk islaam la, dëkk buy àtte woo lislaam, waa ahlul kitaab ya fa nekk day war ci ñoom ñu daal di joxe li nga xam moom mooy impôt. Te yoon saa sallam nee na Isa bu ñëwee wa yadaul jizya, day dindi li nga xam moom mooy impôt. Foofu borom xam-xam yi niñ ko tonto dañuy wax ni Isa foofu nekkul ni dafa indi àtteem bu bees, déedéet, waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo xibaaree woon ne Isa bu ñëwee dina def loolu. Kon Isa bu ñëwee dafay sukkandiku rek ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon mu jëfe ko. Kon day topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, parce que sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ba pare, Isa bu ñëwee day def nangam. Kon fi mu toll nii ñoom dañuy continuer di àtte boobu, waaye bu Isa ñëwee rek ñu daal di nasaxal li nga moom mooy àtte boobu, ñu daal di nasaxal li nga xam ne ni moom mooy àtte boobu, te mooy ñu leen di fayeeku li nga xam moom mooy aljizya. Bi maanaam Isa bu ñëwee dafay topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wax jëm waxoon ne Isa bu ñëwee dana dindi li nga xam ne ni moom mooy jizya yi, moom mooy impôt yi. Kon moom bu ñëwee day topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxam rek, jëfe waxu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daal di def loolu. Kon ba tey ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la daal di tegu, ngir ni li tax ñu leen di fayloo li nga xam moom mooy jizya yooyu, muy impôt boobu, li tax ñu leen koy fayloo moo di ne ñoom dañoo am téere boo xam ne si ni ci borom subhaanahu wa taala la bàyyeeku woon ci cosaan, ci téere boo xam ne si ni ci borom subhaanahu wa taala la bàyyeeku woon ci cosaan, muy ñi nga xam ne si ni ñoo yor li nga xam moom mooy Tawraat ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor li nga xam moom mooy injil, donte soppi nañ ko, waaye cosaanu téere bi moom ci borom bi subhaanahu wa taala lu jóge. Kon ñoom am na ay subahaat yoo xam ne si ni moo leen téye ci loolu. Léegi nag bu Isa ñëwee nag subahaat yooyu day dañ, kon léegi amatuñu benn lay boo xam ne dañ koy lay, amatuñu lay bu ñuy lay. Moo tax Isa bu ñëwee comme moom lañ wàccee woon ci moom injil, kon amatuñu lay. Moo tax moom day ñëw forcer leen ni leen léegi moom ay fay impôt sax du fi am, fay impôt du fi am. Waaye lan moo fi am? Dugg ci lislaam, dugg ci lislaam, lislaam bii rek moo fi am. Loolu tax muy dindi li nga xam si ni moom mooy impôt yi. Bu ko defee ñi nga xam si ni ñoom ñooy yéeféer yi dugg ci lislaam wala rek ñu daal di takk, daal di xeex ak ñoom bu boobaa.
Oustaz, may laajaat yéen ahlu sunna, ñaata xadis ngeen mokkal ci xadis yuy wax ci imaamul mahdi? Ñaata? Wax ndax jafe na lool ma dégg ngeen koy waxtaane, di ngeen wax naan ci addis bu ne ba mu des addis yi wax ci mahdi yu, te lu am la, lu sax la. Bu njëkk sax déggoon naa ab kilifa bu naan programme bu Yàlla tëraloon la mu yebbi ka. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Mel ni Yàlla moom dafay juum, dafay def dara muy erreur mu rectifier ka. Muy benn bi sanga bu tedd bi di wax naan law lam yabqa min addunya illa yawmun wahidun la tawala allahu zalika al yawma xatta yab'asa rajulan min ahli bayti. Yab'asa la wax, Yàlla di yónni. Loolu nan ngeen koy layale? Oustaz, bokk na ci man sama xam-xam soriwul, waaye bokk na ci li ma jàngoon ashratu saa al kubra, tuluu shamsi min maghribiha. Waaw, am na sax ku ma ci waxal mu naan ma loolu jant bi moom mooy dem ba di fenke ci saw. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Afala yatadabbaruna alquran.
Ndax dañu dul méditer ci Alxuraan, di jàngaat maxnaaya, pas lafziyan mais maxnawiyan, parce que ak Alxuraan de am na lu mu wax. Alxuraan nee na la shamsu yanbaghi laha an tudrika alxamara wala leylu saabixu nahaari wa kullun fi falakin yasbaxuuna. Kooku nan lañ koy layale? Waxuma ka, Alxuraan moo ko wax. Oustaz, man de dama lay baaxe. Arab dafa ni man kaana kutubuhu muallimuhu fa xata'uhu aksar min sawaabi. Képp ku jàpp ni sa jàng tax na nga raw fi, danga laajul boroom xam-xam yi weddi woon yonente bi, ndax seen jàng rek lañ ko tegoon, ñeneen ñi ci seen bakken. Bon, may faral di wax ni lu waay jàngul bum ni kenn jàngu ko, lu waay xamul bum ni kenn xamu ko, lu waay déggul bum ni kenn déggu ko. Ndax Alxuraan day, yéen ni ma dégg ngeen di wax.
Ba tey mbokk mi nee na dafay laaj yéen ahlu sunna ñaata xadis ngeen mokkal ci xadis yi nga xam si ni dafay wax ci Mahdi. Wax jooju day wax ju reetaanu la, ndax xadis yi nga jàng yow sax ba di ko tudd nii waa ahlu sunna ñoo ko génnee. Maanaam ni nga waxee ci boppam, xam naa da nga jàpp ni ahlu sunna mooy benn comme genre Assane bu toog noonu di wax rek, loolu mooy ahlu sunna. Déedéet, ñi génnee xadis yi waa ahlu sunna lañ, waa ahlu sunna ñoo génnee xadis yi, moo tax nga xam ko. Waaye kon yow sax doo ci jot sax. Buñ la bàyyi woon ak sa waajooju rek, kon du ngeen jot sax ci xadisu Mahdi yi sax. Waaye waa ahlu sunna ci boppam, te mooy boroom xam-xam yu mag ya, ñoom Buxaari yi, ñoom Muslim ak yeneen boroom xam-xamu xadis yi, ñoom ñoo génnee xadis yi, ñoom ñoo génnee xadis ba nga mën cee jot bay wax sax Mahdi. Kon wax jooju waxu njuumte la, waxu njuumte la. Yéen waa ahlu sunna ñaata ngeen mokkal ci xadis, ci xadis ma? Boo ma laajoon man de yow Assane ñaata nga mokkal, wala nga laaj keneen ñaata la mokkal ci xadis koo xam ne si ne xam-xamam bariwul, bu boobaa moom mën naa tuuti. Waaye ahlu sunna nga wax, xadis yi wér yépp ahlu sunna ñoo ko génnee, xadis yi wér yépp ci Mahdi ahlu sunna ñoo ko génnee. Kon sa laaj boobu moom laaju njuumte la. Wax ji nga ci teg daan ne dafa am benn kilifa boo xam si ni dafa wax ni Yàlla dafa yebbi, maanaam dafa annulé li nga xam si moom mooy programme mu Mahdi. Déedéet, foofu xawma foo ko déggee, waaye du waa ahlu sunna. Waa ahlu sunna duñ wax loolu, waa ahlu sunna moom duñ wax loolu. Waaye waa ahlu sunna dañoo gëm ni Mahdi dana ñëw ci mujjug jamono. Dañoo gëm ni nag ñëwagul, waaye dana ñëw ci mujjug jamono. Noonu lañ ko gëmee. Bu ñëwee itam dana nekk koo xamee si nii imaam lay doon, njiit lay doon ci xeet bi yépp. Waaye itam dana doon koo xam si ni dana taxawal li nga xam si ni moom mooy maandute, comme ni nga xam si ni noonu la ko xadis yi waxee. Kon ahlu sunna ñoom loolu lañ gëm, waaye gëmuñu ni Mahdi dañ koo annulé, déedéet. Léegi xadis bi nga indi daan ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun waxida la tawwala allahu zalika al yawm xatta yab'asa fihi rajulan min ahli bayti. Léegi xadis boobu xatta yab'asa bi yonent saa sallam wax ni ba ñu yónni benn waay joo xam si ni ci sama waa kër lay bokk, ci sama waa kër lay bokk. Léegi yab'asa foofu nga bëgg a firee ni kon loolu day tegtale ni kon Mahdi ab yonent la, waaye déedéet, loolu tegtalewul ni Mahdi ab yonent la, ndax baatu yab'asa rek buñ ko waxee rek doonul ni ci ab yonent rek lañ koy wax, waaye loolu dafay firi rek ba dina génn waa joo xame si nii ci sama waa kër lay bokk, koo xame si nii yuwaati u ismuhu ismu abi, ismuhu ismi, nga xam ne sama tur ak turam ñooy bokk, wasmu abi ismu abi, sama turu pap ak turu papaam ñooy bokk, yu mel noonu. Kon yenn saa sallam foofu la lay loolu lay wax, waaye yabaasa rek doog gis rek ni loolu ab yonent la. Bu fekkoon yabaasa foog gis rek ni ab yonent la, kon yenn saa sallam, kon danga naan yenn saa sallam nee na bopp 100 at yu ne Yàlla dina yónni ab yonent. Lu tax? Ndax boo demoon ci xadis bi nga xam mooy xadisu mujaddid, yonent saa sallam loolu la fa wax.
Sallam dafa ni inna Allaha yabaasu li hadihi l umma, inna Allaha yabaasu li hadihi l umma, Yàlla dina yónni ci xeet wi. Est-ce que yabaasa foofu da nga koy firi Yàlla dina yónni ay yonent? Li hadihi l umma ala rasi kullu miati sana, ci bopp at mu ne, man yujaddidu laha diinaha, koo xam si ni mooy beesal seen diine. Est-ce que ñooñu ay yonent lañ? Tontu bi mooy déedéet, duñ ay yonent. Waaye ay nit ñu baax lañu doon yoo xam ne dañuy xam li nga xam si moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam diine ji nga xam moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, di ca woon nit ña, di leen ca delloo. Kon baatu yabaasa doo ko firee noonu, doo ko firee noonu. Même sax xadis bi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam day wax, say dafay wax ni dina génn ci xeet wi ñoo xam si nii ay kazaabun lañ, ay dajjaaluna kazaabun, ñoo xam si ni dañuy woote woo li nga xam si moom mooy ab yonent. Foofu sax baatu yabaasa la yonent saa sallam jëfandikoo. Dellul ci xadis boobu, benn ci riwaay yi loolu la yonent saa sallam jëfandikoo. Kon loolu firiwul ni kooku ab yonent lay doon. Mahdi moom du doon ab yonent. Moo tax yonent saa sallam waxul ni danañ yónni ab yonent. Bu fekkoon loolu kay, kon kay danaan xatta yabaasa fiihi rasulan. Lu tax waxul loolu ba ñu yónni ab yonent? Waaye rajulan min ahli bayti. Léegi rajulan min ahli bayti, waa joo xam ne ci sama waa kër lay bokk. Est-ce que yéen seen waa ji ci kër yonent bi saa sallam la bokk? Yuwaati u ismuhu ismu yuwaati u ismuhu ismi, sama tur ak turam day nduroo. Est-ce que seen waa ji Muhammad la tuddoon? Wasmu abi ismu abi, turu papaam ak sama turu papa ñooy bokk. Est-ce que seen waa ji moom Abdallah la tuddoon? Yamla'ul arda qistan wa adla, dafay feesal suuf si maandute aku njub, kama muli at zulman wa jawra, comme ni nga xam ne si noonu lañ ko feesalee tooñ akum ndëngte. Yéen, est-ce que seen waa ji bi mu ñëwee feesal na suuf si? Foofu al arda mooy àdduna bi yëpp. Est-ce que feesal na ko li nga xam moom mooy maandute? Est-ce que feesal na ko li nga xam moom mooy ak njub? Est-ce que ba tey àdduna bi amul ay tooñ? Ah kay, tooñ yaa ngi fi fees dell. Est-ce que ndëngte gi desul ci àdduna bi? Mi ngi fi des fees fi dell, mi ngi fi des fees fi dell. Kon loolu day wane ni seen waa ji du Mahdi, ndax bu doon Mahdi kon lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, kon dana fi indi maandu te dana fi indi li nga xam moom mooy njub, feesal ko dell ci àdduna bi. Ndax yam la ula wax day fees dell ci àdduna bi, maanaam du am fenn fu des, day fees dell ci àdduna bi. Te loolu xam ne amul àdduna bi. Bal sax li yoon saa salaam wax ci ginnaaw kama muli at zulman, loolu moo am ba tey nii, maanaam feesal àdduna bi tooñ akum dëng, te loolu moo am. Léegi ci beneen lafz bi, yonent bi saa sallam dafa ni laa tanqadi dunya, àdduna du jeex, xatta yamlikul arab, lu dul ni dina jiite arab yi, rajulun min ahli bayti, benn waa joo xam ne ci sama waa kër la bokk. Léegi est-ce que yéen seen waa ji dafa jiite arab yi? Tontu bi mooy déedéet, waa ji jiitewul woon sax Sénégal gii mu nekk, nekku fi woon buur. Te Mahdi bu ñëwee imaam lay nekk, nekk mbuuru jullit ñëpp, jullit ñëpp topp ci ginnaaw, mu nekk seen amir. Mboolem jullit ñëpp nangoo topp ci ginnaaw. Koo xam ne si ni toppoo ci ginnaaw moom, bu boobaa mu daal di xeex ak xeex ak yow, ndax bu boobaa day am pouvoir, day am kàttan goo xam ne si ni moom la ko borom bi subhanahu wa taala di wax. Kon tanaaxut yooyu ngeen war a xool, mais waroon leen ñëw ci alquran ak sunna di jéem a xool nu ngeen ci defee ay taarud, di ci xool nu ngeen ci sikki sàkkale nit ñi, déedéet. Waaye tanaaxut yi nekk ci yéen ngeen war a xool, tanaaxut yi nekk ci yéen ci seen mbir moom ngeen war a xool. Incha allah mën naa am suba dinañu dellusiwaat ci yeneen i lënt yi nga xamee si ni moom nga dugal foofu. Danañ ci ñëw incha allah, gën cee def yeneen yaatal. Wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkk si yéen, di nuyu waa Daaru Sunna, di xam ne Sénégal rek moom ay théâtre daal la ñuy def. Nit bu dee du naan kay, du tuur ndox, du lekk, du naan, njàppam du toj. Ku mën a toog doo naan, war ngaa mën a toog doo lekk. Ku mën a toog doo lekk ba pare di wax ak say doom, di sëy, di am ay doom, di sangu si ndox mi, ah ñu ne yow doo naan, dañ laa nandal. Ali buñ la nandalee kay kawsara kay, ku ci fa nandal ay njàpp ak ay yooyu moom da nga koy romb, ay jàpp ak ay julleek ay jaamu Yàlla.
Ku ñu nandal kawsara kay, yow léegi weesu nga jaamu Yàlla, yow waratoo jaamati Yàlla, yow Yàlla nangul na la ba pare dugal na la àjjana, parce que kawsara moom boo fa jógee àjjana nga jëm. Dañuy foyee seen xel yi di foyee nit ñi toog ci télé bi. Sénégal moom télé yi moom dañuy fen rek ba pare kenn du wedd, lu ñu wax ñu ne diw la. Heure booy bu subaa nga gisaat du gën a garaaw. Yàlla Yàlla musal ci pas-pas yu bon yi.